Dossier bi nga xam ne moo taxoon ñu daal di koy téye ci wàllum kaso boobaak léegi, ça fait 9 mois ñu téye ko ci rapport CENTIF, lu toll ci ay milliards, 125 milliards d'après li nga xam si moom la ñu fësal. Alors tey def na première audition, ban jàngat nga am tout d'abord ci li nga xam ne si ni moom la ñu amal tey, muy di audition wu Farba Ngom?
Xam naa information boobu moom mu rëccoon na ma, waaye comme ma yam fi ma fi nga yem rek, ma jéem a def retracement ci li weesu. Ma jéem cee communiquer. Mooy mbirum Farba Ngom ak et consort ñi mu bokk nekk ci prison bi yëpp. Gis-gis bi ci yenn certains Sénégalais yi am, man moom laa ci am, ñi ëpp boog majorité bi.
Muy lan?
Mooy niñ ko daan toppee di ko suivre ak di ko contrôler, dañoo xaw a lasi tuuti parce que seen espoir moo xaw a kii. Moo tax léegi boo dee xool toole bi mu amoon amatu ko. Boo xoolee ku mel ni man ni ma informé woo ci wàllu réseaux sociaux yi, mu am te yëguma ko, bàyyuma ko xel. Loolu mooy waral xam ne ñun dañoo maanaam focus ci leneen.
Ci lan ngeen focus?
Maanaam dañoo focus ci topp rek président Ousmane Sonko, maanaam pas léegi ñuy topp affaire justice bi ak coalition Diomaye yooyu noonu. Parce que boo xoolee bu njëkk, sénégalais yi, certains sénégalais yi, ñi gën a am, ñi gën a majoritaire bokk, bu ma ko mënee wax, lu ma saan xew ci justice bi dañ ci daan teg seeni gët, di ko xool, di ci commentaire, di ci wax. Ba yow daanaka boo dee xool, boo dee xoolee tuuti rek da ngay gis ne actualité bi fi mu jëm mooy dara du leen um. Mais boo xoolee léegi dañoo yemale que ñu bàyyi ko ak ñu auditionné ko, bàyyiwaat ko ci biir. Du leen def benn pression parce que am lu tax espoir dafa fort. Suñ demee ba nit ñi amatuñ ko, daanaka dañuy lase. Boo dee xool léegi mën nañoo jël sax ku bokk ci APR, nommé ko léegi ministre, wàcce ku bokk ci Pastef te du def benn tolle. Parce que suñ président daf ñu cee waajal ba pare, parce que def nañ trois sorties du moins depuis bi rupture biñ fale woon Diomaye président. Rupture biñ ko fale woon, depuis que loolu mu am rupture totale, ñu bëri dañoo comprendre comme lim, parce que dafa njëkk a def alerte junj, defaat beneen alerte bu gën a fort, une deuxième sortie. Foofu la gën a percé sax wax ci problème ñi am dëgg-dëgg. Conscient yi commencé ubbeeku, sénégalais yi commencé liñ daan njort ak virus bi daan commencé ku nekk di ko yëg, ñu commencé di ko gis réel. Ñu dem nag ba le 8 novembre bi jàll, mu toj koko bi, génn ndox mi, génne koko bi, ñi naan ndox mi naan ko, ñi am bañ yëy koko bi, mooy yi ñuy dund nii. Muy bu information bu mauvaise amee ci état bi, ñun taxaaruñu ko woon ci président Diomaye. Bu ñëwee itam dañ koy consommer comme loo xam ne nii comme rien n'était, comme dara jàllul daal.
Alors soo ma ko mayee, parce que xam naa dinañu dugg ci dossier boobu ndax yàqam di nga ci wax d'après nu ma gisee, voilà.
Waaw.
Mais
pour revenir à rek ci fi may wax ci Farba bi, parce que boo gisee dama doon def benn chronologie bi nga xam ne moo waral lu bu Farba bi am te ñun defuñu benn kii, maanaam Farba Ngom ak liñ ko waxal lépp lépp. Maanaam ñu koy doore auditionné. Maanaam moom dafa nekk reenu garab giñ bëgg a yéeg. Maanaam waaw, parce que Farba Ngom dafa laaloon ci tous les problèmes yoo xam ne dafa nekkoon ci président Macky Sall ci régime précédent bii jàll. Parce que Farba dafa nekkoon Baye Fallu Macky Sall. Lépp luy foron rek koo xam ne dafa jàkkaarloog Macky Sall rek, moom daf ci dugaloon loxoom. Boo gisee maa ngi dégg sama mbokk patriote bi mi ngi koy wax léegi, Mohamed mi ngi naan, mi ngi wax ci Farba ne président Ousmane Sonko dafa waxoon ne xawma bu kii dina am problème, parce que booba li mu gis ñi yor dossier bi gis ko ak ñi mel ni moom gis ko, loolu moo tax mu wax ne yow bii mooy sa dernière élection, mais nekkul ne moom mooy fàq yet di ko dóor. Te Farba Ngom buñ ko bàyyi woon ak sénégalais yi kese ñu dul ay pastefiens sax, biñ leen auditionné mën nañoo atte Farba, parce que Farba nangu na fi ay suufu jàmbur comme Madiambal Diagne. Fekk na docteur boobu, docteur Niang mi mu taxulool kër nga xam ne ñoo bokk dëkk fii Almadi, xaw ma Wakaam bokk, loo xam ne moom moo ko moom ci titre foncier am la bokk. Farba ñëw puus ko tabax ci di ko jaay doole. Te loolu rek buñ ko ci àtte woon heure bii ci biir lay nekk. Waxuma laa nag yeneen dossiers yoo xam ne ay terrain jàmbur la ak xaalis yi nga xam ne dafa jaar ci ay compte CENTIF, ñu alerte leen, ñu topp xaalis boobu, gis na dafa dekk manière illicite. Yooyu yëpp buñ ko ci toppee ba pôle judiciaire financier bi nga xam ne moom nga wax ni léegi moo ko auditionné, benn buñ ci jël rek minimum war naa tëdd 5 ans. Yéenuma kenn prison nag, parce que xam nga doomu aadama, surtout sa mbokkum jullit, waroo am ci moom benn analyse bu mauvais wala nga koy yéene.
Waaye dafa fekk ne ñun toll ci jamono boo xam ne bu ñu attiwut lu présent nii teg ko ci yoon, li ci suñ ginnaaw af dafa nekk riir mu am doole mooy ñëw. Te bu ñu attiwut lii mu leer, ñee bu ñëwee dañuy écraser li fi nekk. Moo tax li fi nekk nii présent dañ ko war a atte ci atte bu maandu, bu équitable, boo xam ne kenn du jël ak Farba. Mais nag lu ko yoon teg, ñu percé ci bu baax a baax a baax sans ñu ci am ay étonnement. Man loolu laa gis.
Alors tout à l'heure dafa am lenn loo wax tamit mu jëm ci wàllum Farba, mais gis nañu bi nga xam ne moom lay ñëw ci audition bi, maanaam dañoo xam le ni dafa feebar, te itam ñi nga xam ne ñooy ay avocat am, li ñuy demandé mooy Farba dawul. Ñoom li ñu demandé mooy juste nañ ko bàyyi mu dem faju ji, ñu accompagner ko heure buñ ko soxlaa ñu wuy ji ko. Est-ce que tamit Sénégal waru dépassé foo xam si ni dañuy amee kenn koo xam si ni feebar na, buñ koy jël di ko génnee pavillon spécial yóbbu ko hôpital militaire bu Wakaam ngir mën nañ indiwaat ko mu ñëw ci ambulance? Warul dépassé foo xam si ni tey nit ki bu feebaree war nañ ko mën a may liberté mu dem faju ji, après mu dellusiwaat heure buñ ko soxlaa.
Bu doon looloo, feebar moom ak doomu aadama au dehors de prison ñoo ànd. Ci biir prison, boo jëlee 100 personnes ñu fa nekk, 95 yëpp dañu àndaale ak feebar boo xam ne si condition bi mayu leen ñu fay tëdd. Man mii di wax ak yow rek, am naa benn mbokk ñi may seetaan te xam ne buñ déggee ma wax. Sama benn mbokk la, 2009 la duggoon prison, ba 2018 su ma juumul lañ koy door a génne. Fi mu ne nii génn na àdduna daaw, te ba mu fay génn jeune la woon comme man, un an rek la ma mage. Erreur moo ko fa dugaloon ci loo xam ne njuumte la. Pourtant ba mu fay génn daanaka bët yi sëgg na, xaw naa sëgg, du gis bu baax, tànk yi nagam na ba mënatut a taxaw, cër yu ci bëri daa bañ. Kooku moo gënoon a nekk gravement malade que Farba Ngom te génnul. Te sénégalais sénégalais la rek, muy doomu aadama. Xëy na Farba moo ko ëpp tur. Mën naa laa wàññi lu mat 100 personnes ñoo xam ne ñi ngi ci biir Rebeuss gi wala muy camp pénal wala muy yeneen prison yi, ñoo gën a grave malade que Farba. Farba dafa nekk borom tur, am doole yi àdduna rek, am ñu ko mën a waxal. Tax waa xaaral, dañuy waxtaan, may ma foofu rek, may ma tool lii may wax nii. Yow mii rek boo defee analyse, peut-être yow yaa may poser question, mais yow ci si jëmmi bopp xam nga ne li ma lay wax ni ma koy dundee xam ko noonu nga koy dundee, wala am nga mbokk mu koy dund. Gis na prison, su fekkonte ne ku feebar rek, feebar bi tax ñu ne compatible ak biir prison bi, dañ laa war a génne, kon nañ tëj prison yi. Waaw, parce que prison boo dugg rek da nga gis ku feebar koo xam ne yow boo yow est-ce que mas nga dem prison visiter ji? Suñ la mayee ba nit ñi bu ñuy génn suba teel gi nii, bu ñu ubbee ba ñuy génn, maanaam chaleur ba fay génne ak comportement bi prisonniers yi di génne, yow da ngay fas yéene boo demaatee, parce que visite prison dafa baax. Boo demaatee loo nekkoon ci njub ak moytu, da nga koy saxal, da nga koy gën a yokk ak augmenter ko, parce que foofu maanaam nattu rek moo fa war a dugal nit. Waaye du ak ñu. Mais moo pour ñëwaat ci feebaru Farba bi, Farba kenn waru koo bàyyi. Wallahi yéenewu ma ko mu dugg prison, yéenewu ma ko benn guddi mu fanaan fa, parce que yéenewu ma ko sama bopp. Waaye nag lim yor ci àq doomu aadama yi ak alalu doomu aadama yi ak ñi mu toog ci seen liberté pendant 12 ans wu Macky Sall yi, Farba dafa tuuti lool. Ñu téye ko fii lu mat moins de 6 mois wala 9 mois, ñuy def pression ci média yi ak di ko plaider chaque jour, ñuy def à la une naan dafa feebar, mënatul lii, di exposer ay malade yoo xam ne même dégg naa benn malade, benn médecin sax may wax, dégg naa benn médecin mu ne li ñu cumulé ci ay maladies ne moom la amee, si c'est vrai waratul dund ba heure bi.
Ah.
Parce que waa xool, dañu benn médecin laa dégg, dama fàtte turam.
Waaye ñu yee ko.
Te waa waxal ba daaneel.
Xoola Li ma dégg ci benn médecin mu wax ko daan ni si c'est vrai, si c'est vrai la wax.
mu doogaa ñëw.
Dama fàtte tur bi, mais dana si c'est vrai li ñu cumulé ci ay maladies yi médias yi wax ne moom la amee te dafa gravement malade, mu ne bu fekkee dëgg la, si c'est vrai, warul tëdd foofa un mois te tàggewuñ ko, yàlla na yeex. Dane bu fekkee dëgg la, si c'est vrai, mais da lay wóor ne kon politique moo si dugg.
Manipulation da ci am.
Manipulation totale da cee am, te kenn jiituwu ci TFM ak kër télé kër dof yi.
Déet, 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 déet.
Non, dañuy waxtaan, man la engagé.
Dañuy waxtaan.
Yéen engagé wu leen, man maa ko wax man.
Waaw, d'accord, mais.
Yéen engagé wu leen, man maa ko wax.
D'accord naa, d'accord.
Ñoom ñoo koy plaider.
D'accord naa, oui, ma bul ñëw di bul tudd, xam nga ñun ñëpp ay confrères lañu.
Waaw, xam nga déggoo ma ne la engagé, man Sëñ Mbàkke Sylla.
wax ni des télé à la place yoo Non.
Bokk Pastef.
D'accord.
Man la engagé, ma ne. Ñi koy plaider y compris kenn jiituwu ci wax yéen Waxu leen ko, bëggu leen wax, mais man maa ko wax.
Non, mais attends, c'est-à-dire du loolu de.
Kenn Télé Télé Kër Dof yi muy Sen TV ak
Waxuñu loolu quoi.
Su la neexee, d'accord.
Man loolu Loolu yéen waxu leen ko.
D'accord, su la neexee. Su la neexee, waa léegi.
Bëggu leen sax wax, mais ñoom ñoo ko wax.
Su la neexee, su la neexee.
Loolu lu ñuy seetaan la.
D'accord.
Télé classique yi ñoo koy plaider.
D'accord.
Lu mel ni L'Observateur ak yeneen.
Mais Mbacke, soo ma ko mënee may rek, xoolal, ñu bañ a tudd Nañu wax am na ay télé yu koy kiiwal parce que ñiy suivre xam nañu.
D'accord naa. Mais bu ñu lim, voilà, bu ñu filipande kenn.
Bu boobaa
Mais ban promotion la ko télé di defal? Gis nga, je vais vous dire quelque chose. Ñun dañoo nekk si dëkk boo xamante ne c'est comme si ku si nekk lu la arrangé ngay wax.
Ah oui.
Fàttalikul ba fii Ousmane Sonko.